Cheikh Mouhamadul Ghali taalibe Cheikhu Tidiane la bu nekk ak Cheikh ca Faas. Benn bés muy nelaw gént di may werd imaamul mahdiyu.
Cey.
Mu xëy dem ci zaawiya bi julli fajar ak Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh ne ko Mouhamadul Ghali, loo gént bi? Mu ne ko damaa gént di may sa tariqa bi imaamul mahdi yi, waaye nag ci gént gi mahdi yu dafa ñuul. Cheikh na Ahmad Tidiane ne ko xanaa ñuulaay bi moo la ci jaaxal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku du al mahdiyul muntazar, waaye moo yore maqaama imaamul mahdi yu ci jamono.
Allahu akbar.
Cheikh na Ahmad Tidiane génne téeréem Jawahirul Maani, dal di koy jox Cheikh Mouhamadul Ghali, ne ko am ma dénk la, am ma jox la ko, da nga dajeeg moom ca maqaama Ibrahim ca Makka. Bu ngeen dajee na nga ko wax ne man Cheikh Ahmed Tijani maa dénk Cheikh Umar téere bi.
Macha Allah.
Loola toogaat nañ 14 at, Cheikh na Ahmad Tidiane faatu bañ teg ci 14 at, Chérif Mouhamadul Ghali door a dajeeg Cheikh Umarul Fuuti. Ba ñu dajee ca Makkatal Mukarram, Cheikh Umar dafa yegg si rek def tawaaf, tawaaful qudum, Dem ci maqaama Ibrahim julli ñaari rakka.
Ci Makka.
Naka la sëlmal rek, Chérif Mouhamadul Ghali dal di koy tatafu ne ko anta Cheikh Umar, mu ne ko anta Mouhamadul Ghali, yow yaay Mouhamadul Ghali, ki ne ko yaa Cheikh Umar.
Seen premier
Ca maqaama Ibrahim ca la njëkk a daje.
Ñu ngi doog a tase.
Ñu ngay door a daje Rek Seydi Mouhamadul Ghali daal di génne, mu ngi yoroon benn der, mën nañu wax benn classeur rek, mu génne téere bi ko Cheikh na Ahmad Tidiane joxoon, ne ko am sa sëriñ Seydi Ahmad Tidiane nee na moo la ko dénk.
ci maqaam Ibrahim.
Cheikh nag woo waxoon na ko ne boo ko joxee dina ne la bakkañ, waaye bu nee la bakkañ ne ko ba yowmal qiyaama.
La ilaha illa.
Rek Cheikh Umar ne ko bakkañ, mu ne ko ba yowmal qiyaamati. Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu bu waxoon loolu danaan bésu keroog la mbootum tariqa bi dugg ci ñun nit ñu ñuul ñi ca dootul génn ba yowmal qiyaamati.
Radiyallahu taala anhu.
Ca Yàlla.